Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, ñu ngi ziar, ñëw di seddoog yéen njëriñ li mooy ki nga xamante ne dafa toll ci gis régal, muy gis régal biiram di metti. Bu dee góor gi nga xamante ne ni jabaram di gis régal, biiram day metti, mu bëgg ci saafara, na jël aaya bi moo koy wax, donte matul aaya sax, waaye lu am solo la ci, te mooy mu jël wa yuxrijul mayita minal xayyi, moom lay bind ñetti yoon. Su ko bindee ñetti yoon, mu wut naana, mooy xobi naana. Bu wutee xobi naana ba pare, mu jël ko def ko ci palaas. Xobi naana ak aaya bi lay boole def ko ci palaas, tàngal ndox ba mu tàng, mu sotti ko ci, bàyyi ko ba mu yàgg, mu di ci naan ñetti yoon ci bés bi. Xëyee naan ci, bëccëg mu naan ci, ngoon mu naan ci. Ci kàttanu Yàlla, li mu bëggoon mu génn dina génn, te bu soobee Yàlla, incha Allah, biir bi métti bi dana arrêté. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm bi jaahi rasulillah. Di leen ñaax rek ngeen yokk seeni abonné, ñun tamit ñu yokk góorgóorlu.